Yeewu ngeen. Man de maa ngi nii nelaw ba bët set, sama bëtu biig yaa ngi nii. 5 heures ba tey maa ngi xoole. Kafe laa naan xaw a for bët. Kafe laa naan léegi xaw a for bët. Caga ju ràmbal ji amul commentaire, no ju amul client, xëy ñëw ci sama commentaire yi di joxe ay conseil de bal. Man xanaa xamoo leen damay bloqué normal. Man waruma 1 million de vues, waruma 3 millions de vues. Est-ce que yéen a ngi dégg seen commentaire yooyu ngeen di commentaire ci sama kii? Yàq ngeen ko, yéen a ngi commentaire al caga ku dara safut. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Fan yëpp damaa jël sama mbubu rakaay wékk, jël sama mbubu caga wékk di duuduulu, ndax nee naa leen damaa nekkoon ci relation moo tax. Mais fi mu toll bloqué normal. Yéen ñëpp maa ngi bloqué benn par benn. Est-ce que xam ngeen li ma leen expliqué? Man moos ku may commentaire yàq sa énergie la, di nga bind ba sa baaraam yi dagg, parce que liiruma, munuma liir, munuma liir. CM2 laa bàyyee. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon déjà li ngeen may commentéral noonu yéen a ngi koy yàq, parce que man yi ngeen di def nii di singalewaate nit di acharnement, muy am ay dépression que def yëf. Man dara xewut. Man munoo leen maa jox dépression, munoo leen maa waxloo ci yéen li ngeen bëgg a wax, munoo leen a fexe mu tourner, parce que vivre ma Sénégal, je vis ici en Allemagne. Fayoo leen sama location, nii na loo leen sama ceeb. Yéen ku ma ci commentéral dara sa ina duuxu data nday normal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Maa katt ndayam tey, maa tey ba tayaatoo bay wut ku ma tayle. Lii laa wax, te bu ngeen ko déggatee man mi man maa ko wax. Kaay leen ngeen dóor ma, du ngeen taal panel yi mu tàq. Man dama leen a faale. Man ma nekk Germany gii, dëkku Angela Merkel gii, nekk dëkku démocratie. Man nekkuma dëkku dictateur. Ma chérie, damay live. Nekkuma dëkk boo xam ne dangay nekk dëkku dictateur. Man je suis démocratie. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Je parle quand je veux. C'est ça qui est ça et ça bouge même pas. Je suis la mère des vécus. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Man seen affaire sentimentale yooyu di leen xool nu leen neexee ngeen koy defee, man demeewuma noonu. Je vis ma vie comme je veux. Lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def. Bu yeboon naa jàdd fayaru location. Koo leen solul tubéy ba mu ràpp jox ko ku ngeen fayul location. Te man déjà sawkatu lal yi may tegal argument amuñu brique, salon la ñuy tëdd, 40 ans de célibataire. Koo ci dugg TikTokam da ngay tudd Yàlla. Ki ma ci dugg sànq mu ngi def blonde bi di mel ni kànganaa. Dama jooy, dama jaxasoo, damaa xam ne yow déjà yow fauteuil bi nga toog rek fauteuil yu bant la, ku la xool xam ne amoo loo jënd ak burok ton lii. Te xoole bind na nag Mariama Ba bind na les inventions et les découvertes au 15e siècle, les Européens ont inventé la boussole, notre corps, les quatre parties, quels sont les pays limitrophes du Sénégal. Man rek je suis Wanda. Ma ni waaw, nit moom amee na jot nii. Page dama jaxasoo. Surtout maa nga fekk caga bu amul client yi nga di ko bindal yi. Xanaa xamoo caga bu toogee ni amul client day gën a xonet. Waa te weekend bi awma client, damaa am jot. Gis nga démb gëmuma ba tey tamit gëmmaatuma bët nii ba tay. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Fi ngeen bëgg ma dem fa duma fa dem. Fi ma taxaw nii fi laay taxaw te bougé wu ma. Te bougé wu ma. Aw ma ci kenn ku may far. Déggoo leen ma de. Nee naa leen lii coowu góor jigéen la, coowu caga, coowu lesbienne. Te bu gënee xuus dina gën a ñaaw. Ñoom ñëpp a bokk ay tissu, bokk tailleur bu leen di ñawal. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Déggoo leen ma de. Coowu caga ubbi lele janju lele lele këppalante lépp ci biir. Ay cagaa ki lesbienne ki góor jigéen ñoo dajaloo nii di coow. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Te man génnewu ma ci sama bopp. Coowu caga nag ak coowu lele janju, ku ciy dem da nga ciy xam noo ciy demee. Man miin naa gàcca, gàcca sonalu ma. Te yéen a ngi xuus muy gën a dem rek, te bu demee dina gën a ñaaw, te bali dina gën a génn. Kon tee ngeen a fay coow li mu jeex. Ku nekk ŋàbb sa copparet bu froid sa dem sa yoon toog.
Wala déggoo leen ma taf soutenir Mame Ndiaye, bu kii xëyee taf soutenir maman vulgaire, maman mburu fof ko farine, mburu fof ko farine, tout c'est la même chose. Coowu caga lele janju gu ubbi ubbi let caga ju ràmbal buraaco moo nekk nii. Coow li ngeen gis nii ci toile bi. Xaayaan nag ku dégg séeréer te bu ngeen demee dina gën a ñaaw. Kon tey ngeen a fay coow li, ku nekk jël seeni kaaka rek, ku nekk rek daal dem sa yoon. Est-ce que gënut? Moomoo leen nit ñi, mënoo leen a fexe ba nit ñi fii kenn du wax li nga bëgg a wax. Ñi ngeen di embrouiller nii nii di embrouiller ci commentaire yi, mais débat la. Ku nekk am nga droit taal sa live wax ci ki nga far, wax ci yow li nga xalaat, wax ne lii ak lii ak lii. Mais nag dee leen nangul nit ñi tamit seeni manong, dee leen nangul nit ñi. Man faruma cee kenn, sama yoon nekkul ci Mame Ndiaye. Mame Ndiaye mosuma lekk dërëmam. Maman vulgaire sama yoon nekkul ci moom. Bërki démb laa ko fi defal promotion, waxal ko lu baax. Mais léegi lan moo tax ngeen bëgg ñoo rey? Ku jooy victimiser wu rek ngeen jox ko raison. Lan la maam sikk na? Mais nag lu tax yéen bu maman vulgaire ñëwee ci toile bi jooy ngeen di bëgg a rey nit ñi? Lan moo tax ku jooy ngeen jox ko rek naan waa nañ leen ko yërëm nii nii laa wax dafa jooy? Man awma droit man wax sama avis. Man li ma wax reculé wu ma yotaa. Est-ce que yaa ngi mi dégg? Na bàyyi jooy yi te toog expliquer lu normal lu nit ñi mën a dégg. Dafa joteeg nawleem, nawleem ñëw toog expliquer, moom tam na ñëw expliquer wax lu nit ñi mën a dégg. Bu boobaa man su ma ci déggee man lu yanu maanaa, dinaa xam ne kii kat lii nii mu wax nii yanu na maanaa. Mais wax dëgg Yàlla, ay damay jooy, damay jël kaamir sama bakkanu doom yi, man loolu dawul sama yaram. Man mii man bërki démb laa ko fi defal promotion, waxal ko lu baax. Mais léegi lan moo tax ngeen bëgg ñoo rey? Ku jooy victimiser wu rek ngeen jox ko raison. Lan la maam sikk na? Mais nag lu tax yéen bu maman vulgaire ñëwee ci toile bi jooy ngeen di bëgg a rey nit ñi? Lan moo tax ku jooy ngeen jox ko rek naan waa nañ leen ko yërëm nii nii laa wax dafa jooy? Man awma droit man wax sama avis. Man li ma wax reculé wu ma yotaa. Est-ce que yaa ngi mi dégg? Na bàyyi jooy yi te toog expliquer lu normal lu nit ñi mën a dégg. Dafa joteeg nawleem, nawleem ñëw toog expliquer, moom tam na ñëw expliquer wax lu nit ñi mën a dégg. Bu boobaa man su ma ci déggee man lu yanu maanaa, dinaa xam ne kii kat lii nii mu wax nii yanu na maanaa. Mais wax dëgg Yàlla, ay damay jooy, damay jël kaamir sama bakkanu doom yi, man loolu dawul sama yaram. Man mii man maa ko wax, loolu dawul sama yaram, loolu man dawul sama yaram de. Mais na toog expliquer wax normal lii ak lii ak lii moom lañ jote, nangam sàngam lii ak lii, parce que ñoom ñëpp àndu caga la ñuy ànd. Man dugguma ci seen coow parce que man chaque jour ma wax leen ko, heure bu ñu amee coow bu ngeen ci duggee après da ngeen di am gàcca. Man dugguma ci seen coow parce que suba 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 dañuy juboowaat, suba suba dañuy àndaat. Waxoon naa leen ko ci coowu Fanta ak Maam Ndiaye. Man dugguma ci coow parce que àndu caga la ñuy ànd. Loolu bu ngeen ko déggee man mii maa leen ko jëkk a wax ne leen ñii ànd caga la ñuy ànd. Mais nag bii paa damaa bëgg a gis maman ci beneen version, mu toog posément wax ñu jàkkaarloog ñun sans jooy, sans damay waa. Léegi maman bu ñëwee toog ne li ma am lépp man dama koy jaay, dinaa am li ma jaay fay. Waa moom kan moo ko fayee ko? Lan moo tax une deux trois rek maman vulgaire jooy? Képp ku ma amee ak sama bakkanu ñaari doom yi ak sama doom yi ma nar a suul nda. Mais lan la lu tax sénégalais yi chaque jour bu jot ñuy daanu nag ci même piège? Man piège bi dama ko dundoon ci moom ci problème mu gejj ga première fois, dundaat même piège ci problème ak Rema business bii. Rema moom bi mu amee doom ci lañ ko juboole ak Rema business. Problème am ak Mbaaco Njaay tam même chose, problème am ak Dabaay Baar tam même chose. Nii la ñëwee toog jooy. Léegi chaque jour affaire yi dafay ñëw di répété wum tout le temps, tout le temps, tout le temps, tout le temps.
Bijou Ngoné tam même chose. Problème ak saak baag Mbaaco Njaay même chose. Léegi maman heure bu amee nit problème rek day ñëw jooy wax ne nii la demee, bu ko defee ñu ne anday saan ay suma ko mënoonu kii, yéen ñëpp yónnee ay rongoñ. War a jaay dinaa ko jaay. Bàyyi ba nga xëm. Démb ñuy wax ak yow téléphone nga xëm. 1 2 3 nga ciblé ne dangay xaru. 1 2 3 nga ne lii, nga ne yow bëggatoo dara yow ci sa àdduna. Yéen ñaar yàgg ngeen am problème di àndaat. Maam Ndiaye tam na la fii sax dëmm te des fois te yéen ñaar juboo ngeen àndaat. Maam Ndiaye lam la defoon sa takk moo gën a garaaw ndax boobu dalaa tam sax dëmm. Tam na la dëmb, wax na la ne la kii na këram te teewul ba nga loolu lépp di àndaat ak moom. Mais nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man sensibilité déedéet, nañ waxante dëgg. Gis nga dëgg, dëgg mooy njëkk, dëgg moom mooy mujj. Dëgg mooy njëkk. Maam Ndiaye bu fekkee yéen dafa nekk nit ku bon, ñun xam nañ ne moom bon na déjà, parce que wan nañu vrai caractère am, ñu xam ni kii nit ku bon la déjà. Maam xam nañ ñun fan lañ koy féetale. Mama bu dee maam Ndiaye bu dee nit ku soxor la, wan nañu vrai visage am, ñu xam ni kii kat soxor na, ñun bañ gis ko, ñun xam nañ ne kon maam dafa soxor, xam nañ kon fan lañ koy féetale. Mais man sama problème mooy maman vulgaire, xaw ma fan laa koy féetale. Nañu wan vrai visage am, bu ko defee ñu xam ne kii mooy maman vulgaire. Mais ñun ñi nekk ci TikTok bi ñëpp kenn xamu ci vrai visage u maman vulgaire. Man lii ma metti, xamuñu vrai visage am. Na génn vrai visage am, wan nañu ne ñu moom genre personne bii la. Mais ñun mënuñoo ñëw chaque jour bu jot nag ci ay jooy, chaque jour jooy sama bakkanu njaboot, yaayu Seex laa, ay lii, ay sama doom yi, ay sama kii, ay sama lii. Man fii laay vivre Europe. Allemand yi fii booy jooy deret dañ lay jox mouchoir, nga jooy ba sonn, nga naan sa café. Boo paree ñu tourné ne la di manipuler téléphone wala café, ne la jooy nga ba pare, nga ne waa, ñu ne la kaa ñu continuer. Man su ma amoon xolu Sénégal léegi Yàlla soppi na ko, ma nekk beneen nit. Dëgg te ngeen bàyyi seen raay raayal gii. Bërki dem boo njaay laa ko fi défendre ci problème mu dabaay baar. Léegi maman déjà tout le temps maman moom mooy am problème mu natt, maman moom mooy am problème, maman mooy dem ci kii, mooy dugalante kii, kii a koy jox ay bagages. Maman moom mooy de waa. Léegi est-ce que yéen jotul ngeen wax maman mu réglé toog? Bu dee day jaay mu chargé boutique am mu toog jaay. Maman amel na kii 22 millions, maman amel kii 20 millions, maman boutique am gis ñu ci benn bagage. Maman mu ngi ràngu bagage kii, maman mu ngi jël bagage kii, mu ngi def lii, toujours dans les problèmes. Léegi problème bi léegi lan la? Xaritoom ak Maam Ndiaye bu ñu mënta ànd na ku nekk dem, parce que dafa am ànd yoo xam ne tàqalikoo sax da koo gën, parce que dafa am ànd yoo xamante ne sincèreul. Ànd bu sincèreul nañ bàyyante, ku nekk dem sa yoon. Te ñii seen ànd bi ñoom ñëpp benn ànd sincère ci, te ñoom ñëpp a tëdd nag. Te kaay nag ma expliquer la, ñoom ñëpp dañoo jël Maam Ndiaye def ko benn garabu mango, ñoom ñëpp a tëdd nag ci ay millions am, muy ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp a tëdd ci ay millions am, ba ci nogay karaaw ak ñoom ñëpp dañoo tëdd ci ay millions am. Ñoom ñëpp a tëdd ci ay millions am. Même bu baree wax ak lu mu leen defal wax kook nangam sàngam, bu leen di dimbali kenn du ko fekke. Bu ñu mënta ànd nañu dem, ndax àndu caga la ñuy ànd, ànd lele jànju, ànd. Teew rafet dëddu ñaaw. Seen ànd bi sincère nañ ko tas, ku nekk dem sa yoon, parce que nit ñi sax dañoo sonn. Ànd boo xam ne benn yoon la ñuy ànd ci weer bi, semaine bii ñu xuloo yàqante mbelengaan, kii tam na kii dëmm, kee waxal na kee lee, ba ñëpp ne gongo, ñu xëyaat kee naan ko sëñ Falloo ñu boole, kee naan ko maam fawar di were moom moo ñu boole.
Kenn naan ko sëñ fa, man waxuma kenn courage, je m'en fous. Jabaru sàcc du yendandoo. Ndax fii kenn kuñ fiy wax courage amu fi. Fii benn courage amu fi parce que fii sonn amu fi. Maman Vulgaire barki démb la ngénte ngénteem lu rëy, jënd ay tuseem, takk ooram. Kon man maman Vulgaire, man moom moo ma tane. Li nekk ci batan bee nekkul sama batan. Waxuma ndayu kenn courage. Mu ngi liggéey, am na santé, mu ngi am na jëkkër, te laa wax mu ngi am njaboot, te ñeenti cëram yépp mu ngi dox. Fii courage amu fi. Yedd yërëm a ko gën. Boo yërëm da nga yërëm sa bopp. Yéen ñi ñëpp naan courage, yéen yéen a ko problème. Xam nga kan lañuy yërëm? Ki am problème wala ki feebar dab wala ki handicapé. Lii entre coow entre ami la ak xarit, wax ak jokkoo. Wax ak jokkoo. Man sama sensibilité kenn dootu ci dox. Damay analyse léegi bu baax a baax a baax a baax. Bu yeboo ngeen ne Rox dafa soxor, bu yeboo ngeen ne Rox doomu xaraam la, bu yeboo ngeen wax lu nekk, je m'en bats les couilles, je m'en fiche, je m'en moque. Parce que il faut que nga vivre Europe pour nga xam yenn manipulation, maanaam yenn manipule yi nga xamante ne dañ leen di jël di man kenn duma manipuler parce que je suis très intelligente, je ne suis pas bête, je ne suis pas bête. Sentimental ak yërmande, man balaa maa yërëm kenn yërëm sama bopp. Man ma yërëm sama bopp. Mais problème bi lan la? Maam Ndiaye lan la leen def? Maam Ndiaye sénégalais la. Acharnement bi ngeen di acharnement nii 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 laa wax ci kawam nii, à tout moment mën na xaru de. Parce que fu mais mu nekkal tey jii mu ngi koy téye, mënu koo téye, dagg na yaramam bi yépp. Xamoo leen ci ban, xamoo leen ci ban moment la nekk. Da ngeen di jàpp ni di ko pousser, di ko pousser, di ko pousser ba mu xaru ba xëy dee. Wala ngeen jàpp nit, jàpp ko di ko pousser, di ko pousser, di ko, dama ne la mbaam gàtt na waaye ci njur gi la bokk. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Fii ku nekk am nga say défaut. Fii ku nekk am nga say défaut. Da ngeen di comparer loo xam ne dafa war a mën a comparable. Maman bu nekkee wasin bees, dama ne la feebaru stress ak goitre ak feebaru xol, cancer mu ngi ne xas ci dëkk bi. Wasin du feebar, ëmb du feebar. Doxuma ci. Yéen a gën a naaféq ñépp, yéen a gën a foo ñépp. Da ngeen a kontaan fi mu toll, yéen ñëpp seen coq yaa ngi guitare. Parce que fan yëpp yéen a ngi jëm, fan yëpp amoo leen woon kaa, ngeen insister ci maison joojo bi, ngeen insister. Ngeen insister. Fi mu toll yéen ñëpp kontaan ngeen, panel yëpp a ngi tàq. Ñii ngi xëy tubaarikàlla nguufaan seen tànku nag. Ñii ngi ñenn ñi ay caga ju ràmbal lañ comme Rox, ñenn ñi ay caga yu toog amuñu client lañ nii rek comme Rox toog di wax. Man fii yërëmuma kenn. Man mii man dinaa yërëm kenn koo xam ne da nga yor say millions. Man sama doom yi kan moo ma ci ndawtal 2 millions? Réew mi c'est très facile. Déedéet, man j'aime pas la facilité. Damay xaar ñu jox ma sama ndawtal pour ma fay sama bor, parce que yéen lii ngeen bëgg. Sénégalais moo bëgg ku muy yërëm, comme naan anday saan. Boo nekkee bañkat ni nekk vainqueur, di daw di amal sa bopp, doo dem ba àbb leen yëre, focus ci sa bopp, ñoom ñëpp dañ lay noonoo. Waaye boo jógee chaque jour nga di leen wax sa problème, chaque jour ngay jooy, ay waay sonn naa, dañ lay bëgg di la yërëm parce que noonu ngeen mel. Da ngeen di bëgg ku ngeen di yërëm tout le temps. Da ngeen di bëgg ku ngeen di yërëm tout le temps. Mais millions yi bari na. Maman Vulgaire ñi mu yoreel ñëpp, est-ce que matul 90 millions? Est-ce que matul 80 millions? Fii 20 millions, fii 22 millions. Du ngeen lijjanti 20 millions yooyu yëpp noonu fan la ko dugal? Xaalisu millions yooyu fan la ko dugal? Mame Ndiaye tey même bu bonee bu soxoree tamit, bi mu nekkee ci ay moment difficile am, du yéen ñii kenn fekk ko faak sarab ndeyam.
Jël ay buyam ak daqaaram, yëkkati ay yëfam di ko jox. Kaa ñu wax dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Même bu amul sutura, même bu ko waxee ba mu ko koy jox boobu soxla woon na ko. Ndax nga ëmb rek déjà, ki la nguufaan def la les positions de l'heure ba nga ëmb, gisoo ko, déggoo ko. Maanaam nga ëmb nii te yow ki la ëmbal, ki nga xam ne moo la aj def la les positions des vieilles grand-mères, gisoo ko. Loolu rek dafa metti. Mais au moins Maam Ndiaye nekkoon na ci côtéem di ko dooleel. Su bëggee dem hôpital mu génn jox ko, mu am xew mu yëkkati ay millions jox ko. Même bu ko waxee tamit fekk na ko mu toog nekk ci ay moment difficile mu dimbali ko, yoo xam ne man fekkuma ko fa, yow fekkoo ko fa, keneen ak keneen fekk ko fa. Man toogaluma fi kenn, mais des fois tamit ay qualité nit ki tam day leen ko wax, day leen waxal nit ki. Même nit ki bu bonee am na benn côté bu baax boo xam ne sax benn qualité la boobu, nañ ko wax te dee. Nañ ko wax te dee. Yow yaa ngi commencé nga jaay sa géej gi, victimisé wu, ñëpp di jënd ay géej. Nga ñëw ci commencé yaayu seex laa, sama ñaan day dal. Pourtant gis naa GP bi di la rëkkal de, pourtant GP bi daa bokkoon ci coow li de. Bi nga njëkk a joteeg maam sa mariage noonu, GP bi da caa bokkoon dem sa xew dooleel laak yépp. Moom it dégg naa ko muy fayee ko ay ndawtalam. Te après bi nga juboo waateeg moom danga ne yow kenn xajul sa diggante ak ñoom, ña la doon xeexle ñëpp danga leen a jël nga tegaat leen. Te pourtant yow fii am na ci groupe bu xale boo xam ne ñëpp dañ la doon xeexle sa xuloo baak maam. Bi nga nee maam dalaa tam dëmm, ñëpp xeexle la, ñëpp jàppale la. Bëgg belle vie tey la waa la neex rek, waaye nag xoola réew la woon. Bi la suñu borom commencé dimbali tuuti, dangaa yéegal garaat monte ci saasi, xeeb nit ñi ci saasi. Wax dëgg Yàlla, yow salaamaaleykum maaleykum salaam rek nga commencé belle vie. Salaamaaleykum maaleykum salaam nga commencé belle vie. Man maa la njëkk a rëkkal fii ne la ma chérie yaa ngi noos de. Ah, nañ waxante dëgg rek, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man ripaas, man lekkuma ripaasu kenn. Maam Ndiaye mënumaa jox lu ma amul. Man femme battante laa, damay liggéey def sama bopp, yaakaaruma sarab. Bu fekkee ku waxal nit lu baax ngeen ne ripaas, yéen a xam ripaas. Waa kay, dëgg moom bu jotee nañ ko wax rek te dee. Man faraluma ci kenn, seen coow sama yoon nekku ci. Ñoom ñëpp xëy suba mën nañoo xëy àndaat ñun, waaye seen problème lan la? Maam Ndiaye nag conseil bi ma lay jox, bàyyi fu nekk nga dugg fa, muy sama laay fak laay fu keneen nag, fu nekk nga dugg fa di expliquer. Gis nga ñii buñ la xasee ba woon ginnaaw, bul chercher sax di amaat seen attention, parce que ñii commentaire xaaj bi ci nekk ji koy cagal lañ yor. Boo bëggee topp commentaire yi ñu ngi lay waxal lu négatif ak sénégalais yi dégguñu la ak dégg nañ la de, nopp bu bon bi lañ la jox. Fi mu toll nii ñoom ñëpp la tourné dos. Kon bul chercher sax pour ñoom ñu ñëwaat. Xam nga nooy def? Tegal sa téléphone, bu dee da ngay jënd say bagage nga jënd say bagage te nga focus te nga nekk ci sa bopp. Wala boo taalee sa live nga nekk ci leneen. Mais conseil bii ngay toog nii di kii di wax, da ngay gën a dugal sa bopp, parce que déjà da nga am problème communication. Tant que yaa ngi wax da nga leen di gën a may luñ la gën a mën a waxee. Chaque jour ñuy xool say défaut. Yaag maman li leen wutale, heure bu ngeen xuloo mu am ndam ci sa kaw, parce que elle est plus intelligente que toi. Heure bu ngeen xuloo mu am ndam ci sa kaw parce que elle est plus très intelligente que toi. Maman dafa muus, waaw, dafa muus trop.
Elle est trop intelligente. Kon nag booy xool naan dañ la dóor ci sénégalais yi, sénégalais dañoo yor sa lekk, est-ce que dañoo yor sa naan? Focusal ci sa liggéey. Ñi nga xam ne dañuy dëpp seeni maanaam seeni veste fi mu toll nii, balaa naaj bee tàng ñu waxaat leneen. Kuñ dëggal tubéy ngemb laa ngi lay xaar. Buñ la commenté telee lii tey jii ànduñoo ak yow, bu leen jëli, bu leen woo. Focusal ci sa bopp, wàññi sa wax ji, bul yëg ci benn live rek la sa la côté boobu rek. Maam boo defoon patt bi, barki Seydina Muhammad, cat sax da lay dugg. Def sa patt, def sa patt, mais mënoo ko. Explication bi ngay bàyyi, looy expliquer? Kan ngay jox compte rendu fii? Kan ngay jox compte rendu fii? Te sa xaalis bi nga jël di ko pasar pasaree di ko jox ci say xarit tamit, arrêté ko. Am nga say doom, ubbilal say doom compte nga dugalal ubbilal say doom compte nga dugalal leen fa sa xaalis, moo gën kilo jàmbur. Ñi la entouré kenn bugg la ci. Ñoom ñépp nag laa la wax, muy gauche ci droite, ñi la entouré kenn bugg la. Bu dee bëgg rek sa yaaya la ko def. La plupart ñoom ñooy génn sa secret. La plupart ñi lay fréquenté, la plupart ñi lay fréquenté ñoom ñoo lay fenal. La plupart ñi lay fréquenté ñoom ñooy génn sa vie privée. La plupart ñi nga jàpp ne ñoom ñooy sa xarit, lu ñu gis sa foofu ñoom ñoo koy génne. Amul kenn ku la ci ëmbal sa sutura. Amul kenn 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 ku la ci ëmbal sa sutura. Du kenn, du kenn ku la ci ëmbal sa sutura. Sa xaalis, sa xaalis moom lañ la toppee, sa alal ji moom lañ la toppee, xaalis lañ la toppee. Ku ci nekk bu ñëwee su mënee dóor ci yow benn 500 000 dóor, nga nekk guy gu taaru gaa ngi xale yi di jàngee ci yow yéeg. Ku ñëw indi sa benn kiyam, képp kuy def fee ndëpp indi benn kartam, képp ku aya fee ay jàng indi kartam, xew mu jot ñu yëgal la. Ku jongal sa nii boole la ci. Boo xoolee say temps ba muy metti gisoo woon kenn. Nit ñi xaalis dañuy jaamu, nit ñi ay nitu intérêt lañ. Benn problème rek nga am maam, bëggoo ku la wax dëgg, ku la wax dëgg nga ignoré ko. Pourtant ignoré nga ñoo xamante ne tey jii ku ci mel ni Biggi tey, pourtant mu ngi la doon cadré de, mu ngi la doon teg ci axe, mais level ba mu doon waxee comprendre fa mu doon waxee ak yow. Mu ngi doon wax ak yow ci benn level boo xam ne mais comprendre sax. Yaa ngi naan ñi ma nekk nii duma leen bàyyi, déedéet. Noonu nga ne tekk rek nga déglu ko, parce que mu ngi la doon conseil bu am trait bu pertinent. Dëgg la, ñi la bëgg ñooñu ñoom ñooy ñi nga xamante ne tey boo amee sa problème ñoom ñooy ñëw te séentuñu ci yow dara. Ak sama bakkanu ñaari doom yi musuma lekk dërëmu Maam Njaay savon te soxlawuma ko ci moom te xaaruma ko ci moom. Te man ak moom li ñuy déggante téléphone bariwut, ñaari yoon lañ mës a déggante man ak moom. Ma wax leen ne leen man ban genre nit laa. Ñaari yoon, benn bi mooy suñu problème bu njëkk ba Ablaye Gueye di ñu jubóole. Deuxième bi mooy bi mu amee bi kii affaire Eva séduction bi, ma woo ko di ko massaw, jotuma ko, ma yónnee ko vocal. Est-ce que maa ngi moom déggantewuñu benn yoon? Mais sénégalais la, doomu Sénégal la, ci réew mi la dëkk. Bu deful lu dul yoon nañ ko jël rek ñu wax ak moom. Mais li ngeen ko teg nii dafa metti de. Maam fi mu toll nii elle est dépressif, dafa dépressif. Am na ay défaut mais tam am na tam ay qualité. Nañ ko wax te dee. Tey bu leen jël nit ki rek ngeen bëgg koo bonal à 100%. Et ni mu amee ay défaut noonu la amee ay qualité. Pourtant nit ñaa ngi def ci suuf, mais moom day def li muy def ne leen nii laa mel. Bu amee lu ko metti day ñëw TikTok tàllaay fam. Ñépp am ay défaut.
Ñëpp am ay défaut, ñii am nañ ay défaut, ñii am ay qualité. Déjà comme ça, comme yéen TikTok bi jël ngeen joojo ne joojo moom mooy concurrence su Maam Ndiaye déjà entre guillemets, maanaam boo nee joojo da nga naan Maam Ndiaye, maanaam yéen sénégalais yi ñoom ñaar ngeen def concurrence, ngeen ne joojo ak Maam Ndiaye ay concurrence lañ. Waa léegi tey jii kaay leen rek ñu waxtaan rek ci xel mu sell, ñëw leen rek ñu waxtaan. Tey yéen sénégalais yéen a jël joojo ak Maam Ndiaye ngeen def leen ay concurrence, ne joojo ak Maam Ndiaye ay concurrence lañ, parce que joojo bu defee dara Maam Ndiaye da koy def, wala Maam Ndiaye bu defee dara joojo da koy def. Waa léegi tey jii man ci biir wax ji man dégg naa ci ne Maman Vulgaire da doon dégganteeg joojo. Waa léegi Maman Vulgaire Maam Ndiaye war naa nekk xaritu benn bakkanam, mu am dara loo xam ne mu ngi koy lijjanteeg ak kiñ ne mooy soi-disant concurrence su Maam Ndiaye ci suuf, te nee na Maam Ndiaye moom mooy xaritam. Non, taxawal lekk, kaay leen rek ñu waxtaan. Moom nee na moom mooy xarit benn bakkanam, nee na moom mooy xaritu benn bakkanam déjà. Nii ñoom ñaar lañu def. Te yéen sénégalais yi nee ngeen, yéen laay waxal man ba tey de, nee ngeen joojo ak Maam Ndiaye ay concurrence lañ. Léegi mama war naa dem di lëkkalanteeg joojo ci suuf ba ay waxu 20 millions di fa jóg, ba ay waxu jënd meuble di fa jóg, ba wax yooyu yëpp di fa jóg ci suuf, te Maam Ndiaye yëgu ko, te xaritam la, ñooy nekk 24 heures sur 24. Kaa leen ñu waxtaan rek. Xam nga tey maam dafa impulsif, mais li mu wax nii démb déglu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Est-ce que yaa awa rasul mi toog ne jooja mooy xaritu benn bakkanam? Est-ce que yéen da ngeen a gis ay appelu yaa awa ak Maam Ndiaye, wala yaa awa naan moom mu ngi jaar ci suuf naan mu ngi lijjanteeg dara ak Maam Ndiaye? Moom dafa préféré ne moom joojo moom moo nekk xaritam, te nëbbu ci dara, te dawu ci dara, te dafa toog devant la caméra. Yaa awa moo sincère pour xarit. Man j'aime yaa awa man pour xaritoo. Kaa leen waxtaan rek. Man bëgg naa yaa awa de, parce que vraiment elle est sincère vers amitié. Nit ki noonu ngay àndee ak moom. Nit ki noonu ngay àndee ak moom. Moom tey bu dee ku ne xam na ne joojo nekkul noonu Maam Njaay, joojo du noonu Maam Njaay. Yéen du noonu Maam Njaay, yéen Sénégal du noonu Maam Njaay, yéen Sénégal. Joojo jël na doomam comment xaar leen tuuti, tapote leen live bi, ñu ngi may signaler. Nan la mën a lëkkaloog joojo ci suuf ñu am benn amitié bi ba ay waxu banque lebal 20 millions du ci jóg, ay waxu décoration lépp yoo xamante ne mu ngi ciy jóg ci suuf. Xam nga loolu tam c'est un peu louche. Man loolu man sama xarit man su ma ko defoon ma am tuuti bat science.
Waa am na ci droit ndax yéen da leen a arrangé. Est-ce que yaa awa mais nga xamante ne nee na Jojo moom mooy xaritu benn bakkanam, est-ce que da ngeen koy di dégg? Peut-être moom Maam Ndiaye ñu ngi ci jàmm ak salaam de, mais moom fu mu toog dina wane ne man kii moom mooy sama xarit. Même affaire maison Jojo bii def na ci sortie boo xamante ne génn na wan leen ne leen man je suis avec Jojo et je suis toujours avec Jojo. Man de ñu ngi may signaler, man de ñu ngi may signaler sama live bi ñuy signaler nii laa xamul man pour lan la. C'est que amitié wu maam, tapote leen ma live bi, amitié wu maam, maanaam amitié doo ko téye, amitié doo ko wan ne ko amoo droit dem ci qui que ce soit, dangay bàyyi mu loka, maanaam loka dangay bàyyi mu loka. Nit ki mën nga xaritoo ak moom, mais bu ko téye ci dara, mën na xaritoo ak ku ko neex, mën na def lu ko neex. Mais bu ñu xamee ne tey jii yow maanaam da nga fiir yow ci sa xarit, bëggoo mu ànd ak kenn, bëggoo mu dem kenn, boo ci dajee ak bandi dalay chantage. Su bëggee daaneel ci yow weccet dalay won ne la man kat maa ngi dégg ak kee sa concurrence bële, wala maa ngi dégganteeg sa noon bële, wala mu jékki saay dem ca concurrence ba fellal ko way, wala nga séen ko ca concurrence ba mu dem. Yooyu yëpp genre business la, genre jigéen boo xamante ne bëgg yow tey boo doon def ci moom million nga def ci moom 3 millions, parce que danaan ah kii kat su ma ko bàyyee keneen dina ko nangu. Bul téye kenn, ku mën a ñëw toog toog, ku mënta coog toog, xolal mu dem yoonam. Noonu la ñuy téyee amitié. Léegi yi jaratu la sonn, fii ko boot mu màtt la, kuy sonn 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 ci sa njaboot, te seen gém bi dafa metti, géem gënta metti. Nga këf say doom ànd ak ñoom dem sa Dubaay vacances. Xale yi bu ñu amee vacances nii, man gis naa ne école tëj na ba ubbi, gisuma la sax nga ànd ak say doom dem voyage. Chaque jour yaa ngi entouré ak ay dof, chaque jour yaa ngi entouré ak ay manquant kukan, chaque jour yaa ngi entouré ak ay mairie tojotoo, chaque jour yaa ngi entouré ak ñu dem ba dikk, chaque jour yaa ngi entouré ak ay genre nit ñoo xamante ne kenn du la ci wax dëgg, ñoom ñëpp dañ lay jay, ñoom ñëpp ñu wër la mel ni ko wër sëriñ ak taalibeem, ñoom ñëpp ñu wër la. Te vacances yi vacances na ba jeex, gisuma la sax nga ànd ak sa doom yi dem ak ñoom vacances. Te normalement waroon ngaa jël say doom dem ak ñoom vacances benn 15 jours nga noppaliku waale, benn 10 jours nga noppaliku waale. Booy sonn dangay sonn ci ñu jara sonn. Ay jéeg yu ne faaj ñii ëf seen ak yow, bu yàggee sax yow yaay am problème mu bopp, yow yaay sonn. Bu yàggee yow yaay am problème. Non man dama jommi, lii kenn mësu koo gis. Bu ngoon jotee ñu entouré la wër la, 2 fan ngeen di nekk, 3 fan nga dajale leen ñoom ponkal yépp ànd ak ñoom, ñoo ngi dem ci jatu c'est bon. Des fois nga dajale ñoom ponkal yépp ne leen kaa leen dem Almadi. Des fois nga télé variété, ñenn ñi nga xam ne bu ñuy wax di tàpp seeni xuur, nga dajale leen ñoom ñépp ànd ak ñoom jiitleeg ñoom. Amoo vie privée, amoo ni balance, amoo vie, amoo dara. Ñu dar la ni dar mandra mi ci indo yi. Il est l'heure que tu changes ma petite sœur d'amour. Heure bi dafa jot nga raxas ñépp, debal raasel ñépp, jëlal sa bale kat AP. Soo waree taal sa live, taal sa live, boo paree say doom nañ la entouré. Lii mooy dëgg te lii laa gëm, te ku la waxut lii ma sœur waxul dëgg. Génnal ci ay affaire amitié, amitié deux balles. Ànd ndayu caga yi, àndu caga, àndu lele jànju, àndu këppalante, ànd tàppalante, ànd position ciseau sarab. Chaque jour ngeen àndandoo jooyandoo Nit ñëpp yàq seeni nelaw. Fi mu dollu démb yàq ngeen nelaw nit ñi, mais balaa 2 semaines ñëpp tubaari kàlla amaat gàcca. Balaa 2 semaines ñëpp amaat gàcca, ndax da ngeen di jubóowaat, da ngeen di àndal, ndax pare woo leen pour bàyyante. Mais man lii dama koy wax, même suba bu ngeen juboowee, je m'en fous. Suba nga gisaat leen. Maam bërki démb la fi toog ne bàyyi na Fanta àdduna ak àllaaxira. Taalifoon live ne bana Fanta àdduna ak àllaaxira. Démb toogaatul fi ne Fanta Mbub am na dëgg ci kawam. Dama leen di laaj rek. Maam bërki démb la toog mu ne bana Fanta àdduna ak àllaaxira. Démb toogul fii ne moom moo Fanta am na dëgg ci kawam. Focus ci sa liggéey, gën a professionnalisme sa liggéey. Côté boobu tam dama ciy insister. Keroog gis naa bigi di la ko wax, mais ndeysaan comprendre sax yaa ngi ko jël buub ko. Pourtant mu ngi la doon wax lu am importance. Bocar Samba Dièye jàngul, Serigne Mboup meeru Kaolack jàngul de, waaye dafa jël ñu jàng jox leen ay ordinateur ñu toogal ko ca meewu baralee ba. Mu jël ñi am licence am bac ñu toogal ko tubaarikàlla ca CCBM ba, yor seeni computer di def di dindi. Mën ngaa bañ a jàng, mais ku jàng dafa baax, da lay dimbali ci sa métier. Parce que ki jàng ku jàng doonul benn. Ñàkk a jàng handicap la, ñàkk a mën a lire xanaa xamoo handicap la. Bu leen foog ne kii yor ay beeke di soox koo koy handicapé, kooku du handicapé de. Ñàkk a mën a lire handicap la, ñàkk a jàng handicap la. Loolu bu ci rëy, kenn newu la nga bàyyi sa vrai ami yi, mais progresser sa temps bi ngay toog nii di ko def sa live yi ngay dajj sénégalais yi ñuy ree. Kala naxa kattu ndayam dootoo fi dajjeeti benn sénégalais. Ku bëgg a ree na dem ca di fee xaalal leen yoonu daara ji, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ko, na dem jënd ay kaset jàpp Cheikh Tidiane Tall. Ku bëgg a reetaan na dem jënd ay vidéo Bas Jaxate wala góorgóorlu ñoom seen toog seetaan. Nga toog fii di wax rek ñu lay jay rek ngay jayee ko, nga naan café gi tàng na. Des fois nga wax juum, des fois nga wax juum ñu ñëw dagg ñëwaat nga waxaat leneen ñu vaar la, def la benn comédie naan la danga neex. Man noonu lañ ma doon def, di bëgg a dugg sama gàdd naan ma sama anti stress, bëgg maa def benn saa neex di keng-kengi laay roog su keke. Des fois ma décroché sama téléphone bi nit woo ma, xam nga man jikkoy cagalaayar, surtout maa ma xëy toog ni aw ma client, allo rox su keke keke keke, ay waay rox su Yàlla na nga gudd fan. Ma ne pat, man nga xam ne cagalaa damay soppeeku dara safuma. Ma ne la allo yàllo, nga naan kek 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 kek, man dag ma bala nga kex kexi ñàkk xorom ba kekk. Ma ne la ça va, bu ma nee la ça va du ma comédie kenn kenn du ma woo di kenkenge. Bu ma nee la ça va nga doog a wàcce sa allure, waa rox ay war danga ma ne la waa ça va bien soxna si, yaa ngi ci jàmm, ça va bien. Bul nangoo nekk Malick Ndiaye fara calcalu kenn. Ay doomaraam lañ, jikkoy caga la ñu yor. Tey ñu ngi nii, buñ la bëggee woon ginnaaw dañ lay woon ginnaaw. Fi mu toll nii boo doon ngero sal sax wan nañ la ginnaaw ba pare. Ñoom ñëpp dañ la du mooy dañoo jël seen décision, pare wuñu pour retourner. Lii mooy Sénégal. Dafa mel ni da nga dëkk ci dëkk ba te maîtriser woo leen. Boo xëyee taal sa café bi ñu nekk fa, ñi mel ni ay mbott, ñi mel ni ay ginax, nekk fa plus de 26 000 personnes. Kuñaa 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 laay sama anti stress, man dof dof lu naa rek ba bëgg kii, man kii dina ma rey, parce que ñoom ñëpp a goitre. Ñenn ñi gisuñu seen jëkkër yi, ñenn ñi dañ leen di fanaanee dóor ba bët set, ñenn ñi amuñu bonheur, ñenn ñi kenn takku leen, ñoom ñëpp a stressé wu. Xaaj bépp goitre. Koo ci gis muy lamsal nii nga naan kii dafa am regard bu rafet, du regard de goitre la. Ñoom ñëpp a stressé wu. Léegi yow nga leen di bëggal te yow bëggoo. Tubaarikàlla la Ndey Njaay bànna yaa waxoo damay bëggalaate waaye bëgguma. Nogay karaatam waxoon na ko, yow yaa ngi leen di bëggal waaye yow bëggoo. Yaa ngi leen di bëggal de, yor sa kaasu café, des fois nga xamp sa mburu ñu kekkeke ndeysaan aka naturel. Dëmm yi ànd ci, noo xóor yi ànd ci, Doomu sara karaw bopp yi day jóg taxaw. Nga toog ñoom ñépp ñu toog. Boo toogee laay, elle est naturelle, elle est naturelle dans sa façon. Boo waxee sa vie privée, elle est naturelle, elle n'a rien à cacher dans la vie. Daal lay def sa benn genre comédien. Tey akamaa xam li la naqari, akamaa xam lu la metti. Yaa ngi bëgg ñoom ñëpp ñu dégg fi ngay waxee, yaa ngi bëgg ñoom ñëpp ñu comprendre sa situation. Live boo dugg ñu naan la Maison Rose bi day def effet, parce que buñ la wanee ginnaaw wan nañ la ginnaaw, nii lañ mel. Waaye lii defe naan di nga ci jàngat jàngat boo xam di nga defaraat sa toogaay. Bëgguñu kenn kuñ daggal tubay ngemb laa ngi lay xaar. Bi may xuloog sama doom yi, ñoom Fatou Ndiaye ak Maam Bousso, ñoom ñëpp a takku ba mel ni naanaa, ñoom ñëpp a ma cottal, boroom xuur yu xomaat yeeg meer yu tojotoo yeeg meer yu lax yi, ñëpp a ma taalal panel, ku ne taalal ma. Maam Bousso yaa te pourtant barki démb lañ jàpp Maam Bousso fii de, defaral ko 72 heures bu mel ni jàmm, même pas 4 mois. Fii lañ ko jàpp. Léegi moment bii nii buñ ci tollee ak yow, xam nga coow bi lan moo koy fay? Dangay def pat. Gisoo ñaari fan yi nga dugg sa ruq nii rek ñu namm la, koo romb mu teg bëgguñu ku la merloo. Xoolal ñu ngi la tegal Maam Balla, ñu taf sa photo. Comme yow da nga leen di bëggal te bëggoo, ofal ofal, bul taalati benn live, toogal jàpp sa ñaambur, focus ci sa bopp, wàññi say wax, jël sa vie privée castré ko, na lépp nekk surprise ci ñoom, na lépp nekk surprise ci ñoom. Comme yow da nga leen a def xarit, yow loo xam yàqamti nga ñëw taal ndeysaan ba partager ko ak ñoom. Looy waaj a def danga koy partager ak ñoom. Dangaa sincère ak ñoom te ñoom sincère ñu ak yow. Kon nag followers yi nga xam ne sincère ñu ak yow, est-ce que doo kii yow sa projet sax boo ko amee, boo xëyee da ngay taal sa live, am naa projet sàngam ak sàngam, yooyu yëpp ngay bàyyi, nga jël sa vie privée toog ci. Lii nii ñu lay taxé nii, man lañ ko njëkkoon a taxé. Man léegi dañ ma may jàmm di, léegi dañ ma may jàmm de. Dañ ma doon wax naan ma Rox ak a soxor, kii doomu sara sax lañ ma xaw a may sama jàmm. Fii TikTok c'est la ñàngi, ku nekk sa tour day ñëw. Fi mu toll nii léegi amaat beneen fa kaa bu tëll nii, wala tey jii kii nii tey, xam nga fi mu toll nii maman vulgaire lañ solal ngemb nii, daa di koy solal caleçon, poudre ko, wodd ko, may leen ak maman vulgaire fii ak 2 mois ñu tegal. Lii moo am ci TikTok bi, lii la. Xaaral ma jël sama waa ji di taalif. Modou Ba Gaw laa ngi nii, laay doomu ndeyu Aziz Dabala.
Xam ne ni da ngay wax rek.
Da ngay wax.
Da ngay wax rek. Sànq Warul am.
Ngay wax de.
Gis nga démb dégg nga naan na bàyyi dem ci xew, gis nga mën nañ tibb sa tànk wala def loolu dara. Rox, maanaam da ngay jëfur di wax rek.
Ñuy tibb sa tànk.
Jëfurul ngay wax rek, di wax rek, di wax rek.
Dëgg la. Xanaa xamoo man mii, xanaa xamoo, xolal man dañ maa laaloon, man laaloon nañ ma de, dañ maa laaloon. Ma woo sama paa ba nekk ginnaaw ki ñaabu. Ma woo paa bi, man laaloon nañ ma carrément, xeebuñu dara, dañ lay laal. Waaye man rab bi ma àndal moo soxor, man Penda Saw laa àndal, rabu pëli.
Lay laal su ko def Su ko defee da ngay wax rek, waaye nag di ko wax que ni carrément que ni jàmbaar la, na liggéey, focus ci ay doomam, focus ci boppam, te xam ne carrément yoon jeexul, te mu bàyyi lu bari.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, Rox, baa xam nga ne man diggante Maman Vulgaire bi yàq daf maa métti.
Dëgg la, ñëpp la metti, seen ànd duo la.
Daf ma métti parce que Dafa neex, ñoom ñaar dañoo bëggante woon mu neex.
Seen ànd dafa neex, waaye ma cagal la njëkkate bandi la, bandi ñoom ino a jaxasoo.
Mais daal man li ma lay conseillé mooy boo si may dox tànku jàmm, boo si may dox tànku jàmm nga doxaat ko ci, dégg nga, Rox?
Ah, ñii de àndu cagal la, lii de jarul tànku jàmm, ndax léegi ñu àndaat, dañuy soow bis rek.
Waaw mais
Kenn jëndi na bagage, léegi coow li da koy kiyaale, bu ñëwee mu jaayaale ay bagage am, kee jooy mbëkk miir bi ne day xar. Suba nga gis seen ñu toogandoo di baara mbay bi laay, jarul sonn. Jarul sonn de, dinañ àndaat te kenn du leen juboole.
Waaw, loolu la de. Mais daal Mais maam daal na xool ñi ko bëgg rek mu defal communication ak bàyyi lekk ci live ñaari weer rek.
Waa dëgg la, mu ngi lay dégg.
Rox, maa lay ziar.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf.
Waa Delloo ziar Modou Gawlo.
Rox.
Non, man la Bamba.
Ah Bamba, waa Bamba, nuyu naa la. Xaaral Modou Gawlo siif, Modou Gawlo ak bëgg Kumba Gawlo.
Waaw kañ, Bamba daf may bu tere bu ko tere bu ma seen suma pare rek.
Dëgg la.
Maa ngi lay nuyu, Roqee Fall Sondé la.
Ah dégg nga lii.
Maa ngi lay ziyaare bu baax.
Maa ngi lay nuyu Modou Gawlo. Aziz Dabala rek la ñuy jooy te noppeeguñu.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm moom ak Aboubacar.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu ñëpp ci live bi yëpp. Donc ci li ma bëgg a wax sax, bëgguma ci woon wax information la mu nekk comme li ñuy wax rek, TikTok moom. Te lii la xewee ci Sénégal, xewee ci suñu.
Modou Ba, dégguñu la, daa am écho, dangaa takk ay écouteur?
Non, takk ma écouteur.
Laay kon fi nga nekk la xam naa.
Xaaral ma dugg WhatsApp génnaat kon. Na Bamba wax.
Waa da ngay dugg WhatsApp yow.
Non, yow sama nit démb nga xam nga. Mais du may faral di dugg ci live yu bëri. Mais tey dama laa déglu tey nga wax loo xam ne xam-xam nga wax, barke alxuraan. Gis nga li nga wax téere la. Xam nga tax ma wax la loolu? Àdduna dafa toll foo xam ne nit ku ne da nga war a tal sa bopp. Comprendre?
Dëgg la.
Xam nga nit kan mooy mbokkam? Ay doomam mooy mbokkam. Su fekkee am nga jëkkër, sa jëkkër, su fekkee am nga jabar, sa jabar.
Dëgg la.
Mais say doom ñooy say mbokk. Nit priorité bu gën a farata ay doomam amul. Xaritoo la nit ñi war a wàññi, même suñ ko mënul bàyyi définitivement, amul njëriñ. Dos dama gis loo xamante ni xaritoo Sénégal ci boppam amul njëriñ.
Ak a metti.
Foo waxee yow bi may nekk Sénégal, xoolal samay xarit dama nañ ba daanaka buur lañ ma def. Billaahi wal kitaab, lu ne laa doon dégg, lu ne lañ ma doon waxal, lu ne lañ ma doon defal, lu ne. Mais bu ñu demee ba xam ne man disparaître naa, maa ngi ci leneen, kenn ku ne da ngaa focus sa bopp. Gis nga nit kuy dund ku ne da nga war a am 4 mètres et quart yoo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Doomu aadama da nga war a am 4 mètres et quart yoo xam ne ça t'appartient toi seul, yow yaa ko moomal sa bopp.
Dëgg la.
Say doom rek ñoo am droit dugg foofu kese kese, amul keneen. Nit bul maye sa bopp lu bëree bëree bëree, loo maye maye sa amal réserve ci doomu aadama yi.
Yéen ñi naan ma nii bëggoo ma maa tey. Waaw Maa tey.
100%, 100%. 100% bu ko jox doomu aadama, jox ko say doom kese. Sa vie ça t'appartient toi seul. Amal sa ay secret yoo xamante ni ne bul ko partager ak benn xarit, parce que ku ne am nga looy nëbb, am nga loo bëgg mu feeñ, te am na loo dugal nit ñi ci sa biir, dañuy dem ba xam sa lépp. Ëllëg da ngay tiit pour ñàkk leen, ñu waxal la wala ñu lay santas ci mel noonu yëpp dafa jar invité. Instant jamono moo toll foofu, ku nekk focusel ci sa bopp, toppatool sa bopp, toppatool say doom, focus sa nekkal sa xarit yow sa bopp, bëggal sa bopp d'abord balaa ngay bëgg kenn. Nit moo foo yow na nga ma nekk benn nit. Gis nga man sama ay 18 dama am 4 mètres et quart yoo xam ne barki alxuraan kan du ma ko bokk ak ku dul man ak sama ay mbokk. Te sama vie ku ci dugg ku ne Yàllaa la ci dugal, ku ci génn ku nekk cuus. Bilaa wala li nga wax sànq nga ni xarit dee ko jàpp ak ganz locker. So ist das.
Dëgg la.
Musst du ganz locker sein. Weißt du?
La ko zayn.
Aber wenn das ganz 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 fest, da ngay yaakaar ne yow kii mënatoo ko ñàkk.
Dëgg la.
Non, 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 non. Téyel rek, bu coppatee coppatil, bu ngëbee ngëbal, téyel, bu bàyyee bàyyil mu dem.
Immer gibt eine Überraschung.
Wa asalaamaaleykum wa rahmatulah Rox, loolu rek laa si bëggoon wax.
Jërëjëf Bamba sama waa ji.
Nekk si jàmm.
Bamba, loolu am na solo. Waa Dakar Musique ana mu dafa tëb. Modou Ba Siifal en attendant Dakar Musique ñëw.
Rox mu ngi baax wala? Waaw, Rox, li may wax rek gannaaw bi ma nuyoo ñu nekk ci live bi yëpp di la.
Ça va Rox, noo def?
Ça va bien chérie.
Waa yaa ngi ci jàmm, naka ñoom Luka?
Ñoom Luka ñoom ñëpp a ngi fi.
Waa ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Damay def demande tout le temps waaye doo ma yéegal, te man waa Pikine laa, dama lay suivre tout le temps.
Dëgg la chérie, billaay.
Ma sànni sama tuuti grande sel ci wax ji rek. Àdduna dafa amul solo. Maam Njaay ku baax la. Yàlla. Sa maam comme da lay déglu, ñoom moom tam da lay déglu, ñoom jox nañ la bopp, ñoo ngi lay déglu. Te wax leen rek ñu àndaat. Seytaane dafa bëri doole. Seytaane dafa bëri doole. Wallaay foofu mu xajul rek lay dugg. Te yaa ngi def yu rafet a rafet a rafet, wax ci la wax si rek ñoom ñaar su mu nee àndaat ñu àndaat. Nit sax mën nga àndaat ak nit ki te ku nekk di nga xam fi ngay yem sa morom.
Ñi de demuñu bay xuloo lay dañuy àndaat jar ko sonn.
Moom koy chaque jour nga wax ko ànd sëñ Fall xaw ma.
Dëgg la billaay.
Waaw kay jërëjëf.
Merci chérie, jërëjëf. Dëgg la. Na keneen siif waa.
Noo def?
Loo nekk nuyu naa ñëpp.
Maa ngi fi chérie, kan mooy siif noonu?
Ça va.
Ndey Teneng wala ça va bien.
Man la Queen bu Rox.
Waaw, man la kay sànq Queen, may ma tuuti, maa ngi woon sànq depuis sànq ba léegi. Rox, vraiment sa analyse moom wax dëgg Yàlla dafa pertinent depuis démb ba léegi, kenn nelawul comme tu dis.
Man dégg man ay change version yooyu nekkuma ci de.
Nit ñi Non, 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 mosoo ko changé sa analyse pertinente na trop te ci ñaari côté yëpp.
Changé wu ma version li ma waxoon démb ba tey loolu laa waxaat. Bougé wu ma yotaa.
Franchement.
Seen menace de balle yooyu man faalew ma leen.
Waaw, sa analyse pertinente na. Yow demoo bay faral maam, pourtant maam nga ci njëkk dal sax.
Waaw, man bu ma faralee maam sax maa tey ndax man keeruma loolu.
Non non sax, non sax, yow da nga def analyse yu pertinente depuis lors. Ndax yow boo fekkoon dëgg ma am nga faral, kon doo dal ci miis.
Yow dooma bàyyi.
Keroog da nga génn laay fal miis, dal ci miis ne nekkul ci yoon, nga ne bu yeboo sax maam mere ma.
Moo ma jaaxal de.
Maa ngi seetaan.
Yow bàyyi ma ñi dañuy fàtte.
Waaw, loolu wax nga ko, maa ngi seetaan. Waaw, maman nag moom it moo war a seet toogaayam, parce que man mënuma comprendre lii, mënuma comprendre lii. Ay 20 millions ba ki 10 millions yaa ko wax ak waxuma ko, vraiment amul sens. Mook maman nag dañuy ñaan, mook maam dañuy ñaan Yàlla jiboole leen, comme ni ngay wax ni àndu waa groupe sëpp sëñ Fall ñoom moom ñu ngi noonu rek.
Dëgg la.
Ku yebu rek am loo ciy wax.
Réew moo xam ne kenn du fi wax dëgg. Billaay ndey te amul problème kan la.
Waaw, maman moo war a bàyyi jooy yi te taxaw.
Ah. Waaw, mu ngi noonu. Xam ngeen lu tax sénégalais dafa sensible, bëggul ku jooy. Yéen ku jooy rek ngeen ne moom moo am dëgg, ki jooyul ngeen jël ko yàq ko xeteme. Mais des fois ci biir jooy yi tamit nañ waxante dëgg. Comprendre nga affaire victimisé wu yii nana nii nana naa, chaque jour nit daal di ko fiy def. Comprendre nga, ñun ñëpp ay sénégalaise lañ. Maman Vulgaire sénégalaise la, Mame Ndiaye sénégalaise la. Kon amul dóor doom làq doom.
Te bàyyi lool, bàyyi bàyyi sama bu ko toj.
Parce que tam wax dëgg Yàlla yonent bi dañoo yàgg chéri kaay nii waxal ak xale yi. Xam nga tamit dañoo yàgg tam ci benn version bi ak maman Vulgaire. Man maman Vulgaire bërki démb laa ko jël fii daal di koy défendre, dal ci sama kaw yaay miis. Mais nag problème boo gënee dem di gën a topp cas bi di gën a comprendre. Man nekkaluma fi kenn, toogaluma fi Mame Ndiaye, toogaluma fi qui que ce soit. Man sama analyse laay def. Su ma gisee dara loo xamante ne dafa xaw a lëndëm man ci samay bët, mën naa ne lii kat leerul man ci samay bët. Même bu joteeg Mame Ndiaye, su Mame Ndiaye ñëwee ci toile bi, mais moom buy expliquer nag expliquer, parce que tubaab booy wax ak moom danaan la xool ma ci ay bët.
Comme ni jooja def teg ko ci palaasam bii, bu ci seet ay xarit, bu ci seet ay àndandoo, jamono ji moo toll foofu. Pourtant keroog tam Pape Mbaye mi ngi ko koy wax na ko arrêté di lekk ci live bi parce que wóorul, mais moom ba léegi da koy continuer. Maman Vulgaire tamit dafa war a xoolaat boppam bu baax, xoolaat taxawaayam, xoolaat fi muy tegaat tànk. Ku ñëpp tufli nga tooy, ku ñëpp tufli nga tooy. Te même wax bi la ñuy waxal maman Vulgaire tout le temps, da ngay dem ba yow da ngay am gàcce sax, da ngay rus. Maman Vulgaire war na xoolaat boppam bu baax sax, mu xoolaat taxawaayam bu baax. Seen ànd bii nag moom wax fa dëgg Yàlla neexoon na trop, mook ñoom Maam Ndiaye seen ànd bi neexoon na. Maam Ndiaye xaritam la ba pare. Bu fekkente ne tam maman Vulgaire moo def lu mel nii tamit lu mu def.
Ànd bi yàquwul de, dañoo pause nii rek. Ñii yow dañuy jubboowaat, ñii xuloowuñu.
Ah, mais tam maman Vulgaire bu fekkee lii Maam Ndiaye wax moom moo ko def, moom tamit moom côté boobu def na erreur bu baax sax, parce que nit ki sa nawle du yëkkati xaalisam dimbale jox la ko, dimbale lee ko ne la am maa la dimbalee lii, kenn fekkeewul, ma Sàmba fekkeewul, ma Demba fekkeewul, yow waroo wëlbatikuwaat toog naan joxuma dara.
Déggoo li ma la wax.
Côté boobu tam bu fekkee xaw ma ndax moo ko wax wala waxu ko, mais bu fekkee moo ko wax côté boobu tam def na lu ñaaw sax. Lépp daal ñoom ñaar nañ ko waxtaanee ba pare. Maam Ndiaye na wàññi fréquentation bu baax sax, mu jël doomam yi comme ni nga wax, doomam yi mu jël leen teg leen ci wetam, encadré doomam yi. Pourtant bi gi mi ngi ko doon wax di ko junj, mais Maam Ndiaye du dégg wax. Moom boo waxee rek mu ne man sama ànd démb, sama àndandoo démb yeeg sama ànd kii.
Xanaa kon tey ngeen ñëw ne man tey man damaa bañ mama, parce que pourtant.
Non, yow moom bañoo maman, pourtant keroog yaa ngi koy conseillé lu am solo.
Queen, xaaral ma eggale lii.
Nga ne ko maman, nga ne ko maman dangaa duwee ci affaire.
Queen, xaaral. Queen, may ma. Queen, may ma balaa maa fàtte lii nii ma bëgg a wax. Yéen bu ngeen toogee naan man damaa bañ mama, xanaa kon man léegi man laa bañ mama. Takku ba dëgër. Keroog Kaliphone bi mu ñëwee fii, Kaliphone takku ba dëgër. Ba Kaliphone ñëwee fii sama laay dañ koo ketal mu am 500 000.
Dëgg la. Dëgg la.
Ketal ko mu am xaw ma million. Ñu dajale xaalis bi jox ko.
Dëgg la.
Pourtant xoolal bi muy remercier nii dafa def acte boo xam ne dama naqari bi muy wax. Xam nga nit tam doo rëy.
Gaa santuñu ko. Mu ne gis nga dañ ma ketal te santuma leen ko, xaalis bi duma ci lekk dara. Xaalis bi ma ketal duma ci lekk dara, dama koy jël xaw ma jox ko xaw ma kan. Keroog loolu la wax. Barke Seydina Muhammad, biñ ko ketalee noonu ba pare dane carrément xaalis bi santoon waa ku tol ni Kaliphone ak Rox dañ ma ketal te santuma leen ko sax de, mais xaalis bi man duma ci lekk dara, xaalis bi dama koy jox xaw ma ñan. Loolu la wax. Loolu la wax jour boobu. Te pourtant loolu ñun buñ ko defee yërmandee tax, te pourtant keroog dañ koo boot. Keroog fii man keroog sama xol bi dafa tàng. Te pourtant Dabaye sama ami d'enfance la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais rëy baaxul. Rëy baaxul. Keroog bañ yëkkatee loolu jox ko, mënoon na wax rek merci beaucoup.
Dëgg la.
Queen xaaral, Queen xaaral, tëjal tuuti parce que da nga am bruit bu bari.
Ma waa ji nuyu naa la.
Kafa maa ngi lay nuyu. Dama ne keroog, dama ne la keroog bi ñu ko ketalee noonu ba pare, xam nga moom santuñu ko. Déggoo leen ma de. Bi Kaliphone ñëwee fii, Kaliphone sax moom moo ko commencé. Bi mu ñëwee moom tam foofu laay fam gaa yi jox ko, mu ñëw fii ne nañu fay couche yi. Bi mu ñëwee tamit gaa yi ñëw jox ko jox ko jox ko sama live ci saa si, même pas 15 minutes gaa yi joxe nañ 500 000. Ma ne leen dama bëgg 500 000 yi mat, ñu dugal ko ci wéevu Kaliphone mu dem. Mais bañ ko joxee xaalis bi, xam nga lan la taal live fam wax? Man de santuma leen ko de, ñu ketal ma ko, mais santuma leen ko, mais man duma ko lekk. Maanaam mu ngi bëgg a wax ne man xaalis buñ ma yalwaana man aw ma ci soxla, duma ko lekk, dama koy jox xaw ma kan. Rëy baaxul, rëy baaxul. Man geste boobu loolu man dama metti.